Xibaar yi ci RFM.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di gërëm, rafetlu seen ànd ak rajo Futurs Médias. Benn waxtu jot na ca Parcelles Assainies, naka noonu it ca Xaar Yàlla. Ñu jukki leen xibaar yi. Rassemblement bi tey, waaye Yewwi Askan Wi ci seen demande d'autorisation, ñaari bërëb la ñu ciblé woon, terrain ACAPES ak terrain bu Xaar Yàlla. Préfet bu Dakar nee na leen jël leen lépp, fu leen neex manifester leen, waaye bu 19h jotee na ngeen ñibbi. Yewwi Askan Wi terrain ACAPES nag ga ca Parcelles Assainies la mujj tànn, ña nga fay installé seeni matériel. Am na ñoo xamante ne 6 heures du matin ba nga ni ña nga fa. Niki noonu it Fama Dione daañu ko fekki sax ci ndorteelu xibaar yi. Manifestation bi bu 15 heures jotee ci ngoon lay tàmbali. Ci front social bi, Union nationale des travailleurs de la justice, tey la ñu tàmbali grève 2 fan, waaye mot d'ordre bi ca Kaolack suivre ñu ko noonu. Daañu fa fekki Fatou Mbow. Bi le grève nag yemook ña doon liggéeyee biscuiterie yi weex be di yëglu 12 at gannaaw ba ñu leen dàqee ci seen bërëbu liggéeyukaay boobu ak léegi ñuy xaar ndàmpaay, ba tey gisaguñu dara. Yokk ci seen dossier bi ci yoon dafa tagga tembe. Ñu ne nag boo moytuwul fileeki fan yu néew daañu tàmbalee xiifal. Biti réew daañu ca ànd ak Georges Déthié Diop, tàggat yaram Malal Diagne Junior, yéeni kay yeeg Mamadou Mohamed Ndiaye. Gis-gis ak RFM la ñuy jeexale. Opposition bi na ma amal 3 fan yi manifestation, tàmbale ko tey. Nan la ñu mën a def rek ba lépp am ci dal ngir jàmmi réew mi? Loolee la ñuy waxtaanee ci njeexitalu xibaar yi lay doon. Ablaye Diop moom fare ci machine yi.
Xibaar yi ci RFM.
Barthélémy Ngom.
Rafetlu seen ànd ak rajo Futurs Médias. Waaye Yewwi Askan Wi ci seen demande d'autorisation bi ñu defoon jébbal ko préfet ngir seen manifeste bi tey, ñaari bërëb la ñu ciblé woon, terrain ga ca Parcelle, terrain ACAPES ga ca Parcelles Assainies ak terrain bi nekk fii ci Xaar Yàlla. Préfet bi nag nangul leen ko, nee na leen jox naa leen ñaari bërëb yi yëpp, fu leen neex manifester leen, waaye bu 19h jotee daal na ngeen ne ñibbi, te xam ne 19h la manifestation bi di yem. Waaye Yewwi nag terrain ACAPES la ñu tànn ngir manifester fa. Ni ki ci subaak léegi ña nga nekk ci installation seeni matériel. Ñu fekki fa Fama Dione. Fama, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Barthélémy.
Waaw, gaa yaa ngi installé, gaa yi di commencé ñu gën a bari it.
Barthélémy, installation bi dafa yemboog ñi nga xamante ni ñooy participants yi ba bokk farandoo waa Yewwi Askan Wi daa dee teew ci barab bi. Seen lim nag day gën di takku ndax sànq ci midi bi ñu ngi doon wax naan romb nañu 100, mais fi mu nekk lim bi moom kenn mënatu koo xayma ndaxte day gën a takku, donte ni sax naaj baa ngi tàng jër, terewul nag ñoom ñëpp a ngi fi daal di ñëw wan ak seen ku par ci Yewwi Askan Wi. Bokk na nag ci li nga xamante ne day attirer attention yi mooy couleur parti politique. Gisuñu ko fi, liñ ci gis mooy couleur vert jaune rouge, mel ni kon bu Sénégal doon joué tey, lii di écharpe yeeg maillot.
Waaw, maanaam daal ni mbedd mi di mel ak drapeau.
Ni mbedd mi mel drapeau, noonu la terrain ACAPES mel. Fi mu nekk def fees dell kii drapeau, jaaykat yi ñi jaay mbiib, ñëpp a ngi jaay seen bamba ngi maase. Waaye ci wet gi wàllum organisation bi ñi ngi teg ay barrières, mais dafa jafe ci ñoom ndax saa bu ñu sampee barrière, militants yi dañuy duggaat ci biir, te barrières yi am na fu ñu ko érigé foo xamante ni dañ kaa bàyyi ñi nga xam ne dañoo di leader Yewwi Askan Wi. Alors koñ yi nga xamante ni nag ñoo jëm ci terrain ACAPES, koñ yooyu yëpp nag gis nañ ay barrières lañ fa teg, te barrières yi dafay di ñoo xamante ni duñu way rekk der, mais ay ñoo xamante ni ay force lañ ci ay préposé la sécurité ñoo xamante ni dañoo jàpp ni waa Yewwi ñu recruter, dañoo mel dañoo bëgg a sécuriser seen manifestation. Looloo tax ñun def seen barrière samp ko fu nekk, ba tax sax yenn saa yi automobiliste yi nga xam ñoo war a jaar dañuy wàcc dindi barrière, bu ko defee ñu mën a jàll. Di loo xamante ni xaw nañ ko dénoncé sànq. Léegi nag bu ci kanam yi tuuti xam naa daa ngeen déglu réaction yi nga xamante ni jël nañ ko ci ñi nga xamante ne ñoo fi ñëw. Ñenn ñi fajar lañ fi ñëw ba léegi. Autorisation bi naam am na, xibaar bi génn na sànq, waaye balay autorisation bi di génn sax ñoom xëy nañu ñëw, ndax newoon nañu préfet bu ci ànd ak bu ci àndul daañu ñëw manifester woon na président Macky Sall seen ñàkk ànd ci neenu li muy instrumentaliser justice bi, wane seen ànd ak Ousmane Sonko, raw Ousmane Sonko waa coalition Yewwi Askan Wi.
Fama Dione, wax nga ko léegi, am na ay ndaw yoo xamante ne 6 heures du matin ba léegi ña nga fa. Am na luñ la lu ñu la wax yow moom fa ne, waaye laata ñu leen di dégtal seen waxtaan bi dañuy ànd ak kii di Abass Fall, di député Abass Fall, bokk ci coalition Yewwi Askan Wi, bokk ci responsable yu PASTEF. Abass, honorable, ñu ngi lay nuyu.
Maa leen di fay, maa leen di fay.
Préfet bu Dakar daal dina autoriser seen manifestation bi, waaye laata autorisation bi di génn sax xam naa da ngeen di ñaawlu yéexaay bi ba noppi. Laata autorisation bi di génn, yéen a ngi tàmbali woon ngeen liggéey bi ba noppi.
Waaw, dëgg la, ñun moom de toute façon xaaruñu woon préfet bi parce que ce qu'on avait dit, c'était clair: avec ou sans l'autorisation, ñun dañuy tenir suñu meeting. Parce que mënuñu d'accord ñu nekk Sénégal boo xam ne waa APR bu ñu tenir seen meeting, Duñ leen ko interdire. Ñun opposition, bu ñuy tenir suñu meeting ñu inter. Loolu jeex na ci réew mi. Ce sera comme ça désormais. À chaque fois que constitution bi li mu may war nañ ko appliquer, dinañ ko jël comme il faut. Actuellement nii, ñu ngi nii au niveau du terrain de la CAPES. Yéen journalistes yi, yéen ñu sax yëgal ne manifestation bi autorisé nañ ko.
Waaw, kon jotagu leen notification, jotagu leen notification bi.
Jotaguñu notification. Journalistes yi ñoom ñoo ñu yëgal ne manifestation bi autorisé nañ ko. Sànq la ma sama gars yi woo ne ma police woo nañ leen pour ñu ñëw jël ci autorisation yi. Vous pensez que ça c'est normal? Mais de toute façon ñun xaaruñu woon autorisation parce que xam nañ ni préfet bi liggéeyul, sous pression lay liggéeyee. Li ko politiciens yi wax moom lay def. C'est ça qu'il fait et c'est ça qu'il a toujours fait. Mais loolu jeex na ci réew mi. À chaque fois que ñun dinañu am envie manifester wala tenir meeting, dinañu def suñu lettre d'information. Constitution loolu la wax te dinañ tenir suñu meeting. Li ci des nag, ñu ngi wax ak Sénégalais yi, di wax ak les forces de l'ordre. Nervis yi di commencer di ñu attaquer, ils l'ont fait hier. Ñu ngi leen di informer que ni dootuñu ko nangooti. Nervi bu ñu attaqué ci, dinañu répliquer à la hauteur maintenant de l'attaque. Loolu moom dañ ciy wax Sénégalais yi ñu xam ko. Dootuñu nangu nervi yi di ñu attaquer. On va prendre toutes les dispositions. Bu dee force de l'ordre yi mënuñu jël seen responsabilité, assurer la sécurité publique de tous les citoyens, même si nous sommes dans l'opposition, ñuy bàyyi ay nervi ñu duñu attaquer, dinañu fayul suñu bopp bu fekkee réew mi foofu la toll.
D'accord, jërëjëf Abass Fall, député Abass Fall, bokk ci coalition Yewwi Askan Wi, di kenn ci responsable yu parti Pastef. Fama Dione mu ngi koy junj léegi, am na ñu mu waxtaanal ñoo xamante ne 6 heures du matin ba léegi ña nga ca terrain ACAPES ngir participer ci manifestation Yewwi Askan Wi woowulee. Am na ay kàddu yu ñu ko dénk, ñu teewlu.
Ñun benn projet duñ ko mën a construire depuis 2014 ba tey, benn ay quelques nit jóg feet ñi naan dañuy faagaagal nit. Kooku mënoon naa toog sama gaale naan ata, waaye projet fu mu mat fu mu toll si man mënu ma ko, ndax moo ma tax a ñëw fii depuis 6 heures du matin. Ma ne bàyyi kenn du ma fi jiitu quoi, mais lu ma mënta teewe teew, fekk naa fi ñi nga xamante ne ñoo ma gën a déterminé pour expliquer la juste que projet bi c'est un projet patriotique.
Tey moom xam nga Seydina Ousmane Sonko mu sell bi moo woote, te bu wootee moom ñëppay ñàkk toogaay amatu. Loolu moo waral tey comme ñun ñu waa Parcelles ñoo aye, moo tax ñu teel a ñëw tey gérer suñu organisation, di xaar nag yeneen patriotes yi ñëw fekk suñu ñu bokk liggéey bi.
Vraiment am kontaante rek, am kontaante vraiment di défendre vraiment l'intérêt général de toute une population. Kon Ousmane Sonko, gis nañu Macky Sall nu mu koy def, jëm ko faagaagal, mais détermination bu ñuy déterminé mooy wone mooy tax Macky Sall mu mun a dellu gannaaw.
Ma ngoog kàddu yi quelques ndaw yu nga xamante ni ne ñu teel nañu lool dem ca terrain ACAPES fay manifestation bi di amee ni ki tey jii. Ma fàttali leen ko, 15 heures lay tàmbali ba 19 heures mu daal di jeex. Ñoom responsable yi nag ne daal dañoo bëgg manifestation bi ala daw, mais su ko defee discours yi ñëpp mun ko dégg. Ñu wax ci brigade de riposte yi nga xamante ni dañu koy nemmeeku, ña koy faral di def mooy ay kilifa yu nguur gi di jël ay jeunes ngir rek ñu défendre institution yi wala boog sax sécuriser nit ñi ak seen i moomeel ca Géejawaay ak ca Pikine rawatina. Lat Diop, directeur général bu LONASE, ak ministre gi ñu dénk wàllum ndaw ñi di Pape Malick Ndour, ñoom nañu nag du noo dootuñu nangu ñu ñëw di nel bunduxatal wala boog ñuy bunduxatal ñin ñi ci loo xamante ni lalawul cib dëgg. Loole am na ñu seen xam-xam màcc ci wàllum sécurité nun ko gisee. Waxtaan nañoo ak Mohamed Ali Mouba.
Directeur général LONASE Lat Diop ak ministre de la Jeunesse Pape Malick Ndour amuñu benn droit organiser xale yi ngir ñu aar koñ yi nekk Guédiawaye ak Pikine, ndaxte sécurité du spécialité civile.
Le monopole de la violence, état moo ko am. Mais civil bu bëggee yar civil, surtout ñaar ñi ñara yarante nekk ay adversaire, violence lay andi. Te man je l'ai dit te ragaluma ko wax, mais fi ñu jëm baaxul.
Brigadier de police à la retraite bii di Cheikhna Keita feelu ko ci li nu mel.
C'est des administrateurs wala dañ leen am fu leen teg. Amuñu droit naan dañuy jouer rôle bi alkaati wala gendarme di jouer. Meeting bi Ousmane Sonko daf koy organiser. Si c'est autorisé, je dis bien, ba fekkee dañ ko permettre, préfet nee na autorisé na ko, nañu bàyyi alkaati ak gendarme def seen liggéey. Ñoom xam na nu ñu aaree doomu aadama yi ba du am débordement, wala ku fa indi débordement ñu teg la loxo. Waaw, bu fekkee autorisé wuñ ko aussi, police ak gendarme dañ def seen liggéey. Mais ko keneen ko xam da nga bokk ci APR, nga ni damay jéem a wane sama bopp, wan Macky ne nii laa toll, na ko wanee neneen.
Commandant Mboup yokk ni loolu day tax sa sécurité ñàkk, ndaxte day nuroo ak milice. Yenn débordement yi boo muyul mën na am.
Comme Am na fi ñu fi wax bay dem bay wax ay guerre civile ak ay affrontement entre des clans politiques ak yooyu. Kooku force de défense yi buñ ñëwee dikk.
Cheikhna Keita jàpp ni bu fekkee ni Pape Malick Ndour ak Lat Diop bëgg nañ jàppale président de la République, du ci wàllu wi, ndaxte du seen cër, du seen liggéey, ndax lu mu yàq moo ëpp lu muy defar.
Mohamed Ali Mouba, ngir gën a sàmm kaaraange askan wi nag, gouverneur bu Dakar dafa génne benn arrêté tere njaayum carburant, njaayum essence ci ay bouteille ak yeneen yu ko demee, muy loo xamante ni sax démb lañu ko tàmbali te fii ba àjjuma lay doon. Am na ay gérant station service yuñ ci waxtaanal, ñu ne respecté nañu mesure boobu bu baax. Am sax ñenn ñoo xamante ni ñoom ñu ngi loolee tere nañ ko sax laata arrêté gouverneur di génn. Umu Kalsum li.
Ci station service bi nekkee ci xolu Ndakaaru, njaayum carburant bi dunu ko détail. Ndogal bi gouverneur bi jël, ñu ngi koy jëfee jamono yi.
Xam nga génne woon nañ ko fii, kiyaat ko, mais ñun dañ koy appliquer tout le temps.
Beneen bërëb, beneen station service bi nekkee ci avenue Malick Sy. Fii nag ab camion citerne moo gaare ca bërëb ya ngir rekk sol réservoir yi. Aliou Fofana di chef de piste ngi xamle ni ànd na ci bile dogal.
Yow mi nekk ci milieu bi boo paree nekk ci milieu produit bi, xam danger produit bi lu ci nekk, kon yow waroo jël essence di ko jaay ci bidon, di ko jaay nit, loolu du yoon.
Ay station service yenn saay dinañ leen toj, sàcc seen ay bagage ci ay manifester. Chef de piste bi ma ngay xamle ni jël na bépp matukaay ngir moytu lu ni mel.
Waaw, manifestation yi moom parfois bu commencé nii moom, ñun wax dëgg Yàlla, lépp loo xam ne wàllu activité la ci jaay bi, dañ koy arrêté ba manifestation bi jàll, parce que manifestation yi doo ko mën a saytu bu baax quoi, parce que façon doomu aadama bu nekk mooy nekk ci biir, xam nga doo xam lu ëpp jàmm daal. Yow daal, bu dee manifestation dafa am, nga arrêté activité jaay bi. Li ñuy yàq, doomu réew mi ñoo fa nekk di liggéey. Bu ñu ko yàqee tamit, doomu réew bi lañ koy yàqal rek, waaw, parce que tamit.
Yile dawalkat ñu daje ñi ngay wax ni dinañ tënku ci dogal bi gouverneur bi jël ngir rek yokk kaaraange.
Essence kay moom si station yi lañ ko war a jaayee rek, sama xalaat, parce que jaayee ko si essence loo xam ne c'est flammable kay baaxul sécurité kenn. Man su may jënd damay am station, damay dem station jënd.
Looy doyee essence ba di ko jënd ci butéel, ki la koy jaay xamul loo koy doyee, am na droit bañ ko, loolu la.
C'est mieux.
Gouverneur bu Ndakaaru dafa jël ab dogal ci diirub 5 fan ngir rek dakkal bépp jaayu carburant ci bouteille. Mu nekk ab dogal boo xamante ni ñi di dawalkat yeeg gérant station service yi ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax.
RFM, rajo askan wi.
Doon naa leen ko junj ci boppu xibaar yi, Union nationale des travailleurs de la justice tey la ñu tàmbali grève 2 fan. Waaye nag ca tribunal bu Kaolack, grève ba daa mel ni suivre ñu ko bu baax a baax, ndax liggéey baa ngay wéy na mu waree, donte sax am na ay doomu Kaolack yu yëkkati kàddu sàkku ci autorités yi ñu lijjanti seeni problème balaay lambaaya ñaaw. Fatou Mbow.
Ay couloir ak salle fees dell ak i nit di dem ak ñëw. Grève liggéeykat yi nekk ci wàllum justice nag sàlloowuñ ko bu baax a baax ci bile tribunal bu grande instance bu Kaolack. Fii activité yi ñu ngi koy amal nu mu waree. Ñëw nag déposé seenum dossier administratif. Ousmane Kambe ak Khadim Diop di xamle ne yëguñu mbir mu ni mel la.
Non, xaw ma ko woon parce que yëguma ko quoi. Tey daal ñëw naa pour déposer casier judiciaire, mooy loolu, mais yëguma woon ne gars yi dañuy grève.
Déedéet, yëguma ko.
Te yow da nga ñëw, loo ñëwoon pour déposer?
Maa ñëw pour déposer casier judiciaire.
Mais gis nga nit ñu ngi liggéey.
Waaw, gis naa ñu ngi liggéey de.
Ci situation bu nu mel bi nga xamante ne boo moytutee dina am lu mu gàllankoor ci askan wi, tax ba yile askan di sàkku ci borom robb yu ñuul yi ñu ànd ak responsabilité.
Ah, sama réaction mooy jot nañu tiit quoi ci dëkk bi, parce que travailleurs yi, maire yi di grève, tribunal di grève, papier administratif yi day bloqué wu. Mais loolu moom su amee tey, ça veut dire que day doy waar trop.
Mais nag liggéeykat yi moom tamit na ñoom toujours ñoom ñooy recevoir clients yi. Nañ gëm clients yi, ñoo xam ne ñoom it clients yi ñoo leen di jox dara.
Taxaw seetlu bi mooy grève liggéeykat yi nekk ci wàllum justice nekkul lu ñu topp ci bile tribunal bu Kaolack. Terewul mu nekk ab situation bu jaaxal ñenn ci askan wi. Ñoom ñi nag di sàkku ci nguurub Sénégal bu daal di saafara jafe-jafe liggéeykat yi nekk ci wàllum yoon. Fatou Mbow, Kaolack, Rajo Futurs Médias.
Beneen ab grève bu 2 fan tàmbali tey, muy bu fële ca hôpital général Idrissa Pouye ex CTO, nekk fële ca Grand Yoff. Liggéeykat ya nag ñoom ñoo xëy banque seen yoxo, fas ko yéene wéyal ba ndiirub 20 fan. Waaye wuteeg lool ca la xew ca Kaolack, foofee ca Ogui grève ba respecté nañu ko bu baax, bu ñu sukkandikoo ci Cheikh Seck mi yore seen kàddu. Waxtaan na ceeg Awa Mbaye.
Grève bi moom, c'est largement hôpital moom liggéey équipe la, parce que tey jii boo bëggee def programme opératoire, defe naa ni il faut nga am chirurgien, il faut nga am instrumentiste, mais il faut nga am anesthésiste. Donc affaire équipe la. Donc bu kenn manqué ci équipe ba rek, defe naa ni chirurgien bu ñëwee bëggee opérer du opérer. Tey jii programme opératoire yëpp ak yu ci bëri da leen di annuler wala ñu en tout cas ñu différé ko. Loolu moo xew ci yeneen services yi. Ah, fi nga xam ne tax moo leen jaaxaloon, parce que ñoom dañu bëggoon gëmloo autorités yi nii yëf yi ñu ngi fonctionné. Donc mais xam nga malade boo ko facturé wul aussi, facturation boobu du jàll. Tey agent facturation lu ci ëpp tey dañoo dem grève, ñu dem jëli ay nit ñëw indi leen teg leen à leur place ba pare fayeeku malade bi pour bëgg leen liggéeyloo. Mais loolu aussi dafa rafetul, parce que nit ki mënoo ko laaj xaalisam ba pare di ko fayloo, te loo xam ne yow daf lay wóor ni kii du mu fajoo, après nga koy changer yeneen i jour. Grève bi suivre ko, ils sont prêts à tout. Dem nañ fi dagg salaire nit ñi, menacé nañ fi dàq nit ñi. Gis nañ ni tey ji hôpital bi am na 319 prestataires. Chaque année ñu leen renouveler seen contrat te dugalul leen ci biir fi nga xam ne moom mooy retraité, alors que li retraité toll nañ ci 300 personnes. Mais mënuma comprendre nga ñëw jël ay nit ñoo xam ne chaque année nga leen di signer contrat, ñoo xam ne soxla nañ leen bu toll ci ay 10 at, te ngay jël ñeneen ñoo xam ne tey jii le seul li ñu am moo di seen i papa, seen i nijaay wala seen i bàjjan ñoo nekk ministère di leen envoyé fii, te du ñun ñoo leen demandé loolu lañ soxla. Et nag ñu ngi wax autorités yi, ñoom ñoo leen fi teg, nañ waxante ak ñoom, parce que bu ñu delluwul ginnaaw, ñun duñ dellu ginnaaw, et luñ ci bëgg rek dinañ ko ci fekk.
Ngoog Cheikh Seck jiite liggéeykat yooyu di grève foofu ca hôpital général Idrissa Pouye ga ca Grand Yoff. Ñaari grève yi le nag dafa yemook ña doon liggéeyee ca biscuiterie weex be, ñoom itam di yëglu 12 at gannaaw ba ñu leen dàqe ci seen bërëbu liggéeyukaay boobu ba léegi ñuy xaar ndàmpaay, te ba tey furaas daal di xëddeem, gisaguñu dara. Yokk ci seen dossier ci yoon dafa tagga tembe. Ñu ni nag boo moytuwul fileeki fan daañoo tàmbali xiifal. Sànq lañ ko xamle ci suba ci ab ndaje gu ñu seqoon ak taskatu xibaar yi fële ca Pikine. Salamata Ousmane Diallo moo ñu fa teewal.
Ñu toll ci 89 père de famille yoo xam ne dañ doon liggéeyee ca biscuiterie yu weex bi. Ñoom nag ñu jàpp ni dañ leen a dàq ci dàq boo xam ne teguwul ci yoon. Boobee ba tey nag ñuy daal di daw ci benn dossier ngir daal di laaj seen ak ak yelleef. Moustapha Guèye.
Ëpp na 10 ans, 12 ans ba léegi ñoo ngi daw. Li ñu ci gën a métti, gën ci naqari, mooy surprise bi ñu bett, mooy ñu dem ba ci àgg justice. Ñoom ci seen bopp ñi nga xam ne ñoom ku sa bët xonk fa nga war a dem daw dem. La waa ji waxoon di nur dëgg, ñu ñëw ñu un jour ñu ne ñu seen dossier dafa xëy xëy rek dàqu. Bi ñu demee grève ñëw, maanaam ak wor daal la ñu fay ñu suñu droit.
Ñaata la leen yoreel?
Li mu yoreel bëri na, parce que boo xoolee ay 400 500 millions yoo xamante ni war nañu ko fay.
Mer ba futu, ñoom liggéeykat yi daal di wax ni bu fekkee ni nguur gi indiwul ak saafara ci li nga xam ne moom moo di seen jafe-jafe, danañ daal di amal ak grève de la faim fan yi ñu daal di dëgmal.
Waxuma la grève de la faim, mais man nañ xaar leneen, parce que nit bu demee ba sës, soxna si mu am sam muus sax, boo ko dàqee ba mu sës ci miir bi, bu wëlbate ko day jàmmaarloog yow. Sësee nag, ah, daf la fa sës rek. Dàquñu grève de la faim, dàquñu leen. Li ñu bëgg mooy président Macky Sall dégg li yëg ñu li nga xamante ne mooy suñu dossier yi mu taxaw ci.
Waa mouvement FRAPP ñëw di leen daal di jàppale si di sàkku ci justice sénégalaise mu daal di def liggéeyam. Guy Marius Sagna.
Dossier bu réer ci biir justice, ñun loolu mënul dugg suñu nopp, mënul dugg suñu xel. Dañoo jëfandikoo justice réeral dossier bi ngir jàppale ki nga xam ne moom mooy ki moom biscuiterie bi. Wax justice dafa war a tëddee njaaxaanaay.
Lu toll ci 12 at, ñoom liggéeykatu biscuiterie yi weex bee ñuy daal di daw ci ak dossier boobee ba tey jilee, ñuy daal di laaj li nga xam ni moom moo di seen ak ak yelleef ak koppar ya nga xam ni yoreel nañ leen ko. Ci loolee sax nag ñu ngay daal di woo autorité sénégalaise yi ñu daal di ciy àddu ca na mu gën a gaawee. Salamata Ousmane Diallo, Pikine, ngir rajo Futurs Médias.
Kuréel gi ëmb ñi ñu duppee ay enseignants vacataires ne ci université yu Sénégal. Enseignants vacataires yooyu, enseignants yi ci université, daanaka ci 100 boo jël 70 ya yëpp ay vacataires lañu. Ñu ne nag dafa doy, situation bi ñuy dund nii métti na lool ci ñoom, ba tax na ñuy sàkku ci nguur gi mu recruter leen ni mu gën a gaawee. Am na mémorandum boo xamante ni daañu ko jébbal autorités yi ci kanam tuuti. Kumba Sanjaan Fay.
Je dis que ça doit être un combat par principe et un combat pour la promotion du savoir. Le savoir est bafoué.
Booy xool seen lim ëpp na 100 boo jël 70 ci jàngalekat yi nekk ci université yi fii ci Sénégal. Ñoom enseignants vacataires yi, li ñuy fayeeku doyul, ñu jàppale ni ay prestataires, ñu doon ay docteur ak i doctorant. Docteur Mariama Soda Ndaw vacataire la ci université Cheikh Anta Diop bu Dakar, doon coordonnatrice réseau des enseignants vacataires des universités du Sénégal.
Am na ci chef de département sax wala ay doyen yoo xam ne ñoom mën nañ laa seetlu ci ña nga xam ne fonk nañ seen liggéey, waaye li ñu seetlu mooy di ne suñu liggéey boobu dafa jàppandiwul, ndax boo bëggee liggéeyloo nit te amul salaire, nga bëgg a liggéey.
Liggéey wala salaire ba nekk salaire peut-être d'une nature précaire, ndax amuñu indemnité, xam nga, reconnaître ñu ko, amuñu statut, dina tax liggéey ba du yemb.
Enseignant vacataires yooyee, ñenn ci ñoom def lu ëpp 10 at ci classe yi ba léegi nii recruter wuñ leen ñëpp enseignant titulaire. Ñuy xaar ci kilifa université yi ak ci nguur gi seen recrutement nu mu gën a gaawee, ndax booy xool li mu jàngalekat yi dañu néew ci daara yu kawe yi boo ko méngaleeg li mu ndongo yi. Docteur Mariama Soda Ndaw.
Gàpp am na vacataires yi ñu ngi fi. Vacataires yi xale lañu, macha Allah, ay ndaw lañu, nangoo liggéey, te tamit xam nañu liggéey bi, ndax ñenn ñi am nañ 10 at expérience ci liggéey bi, ñenn ñi am nañ 7 at, waaye nag recrutement lañ dul am. Xëy a xëy sax ba ñu ne la sa âge mayetu la ngay déposé ngir mën a bokk ci poste yu état yi dugal. Poste bu ko état bi dugal day fekk yow muy vacataire yaa ngi ci système bi, waaye nag malheureusement poste yooyu mooy yéex. Di nga gis 2 at ñu ne la benn poste, 3 at ñu ne la benn poste, 4 at ñu ne la ñaari poste.
Ñu tënku ci réseau des enseignants vacataires des universités du Sénégal. Ñoom jàngalekat yooyee tey ji ñu amaloon seen assemblée générale ci université bu Ndakaaru. Càpp kayit la ñu xaatim situation bi ñuy dund bëgg cee génn tey. Gannaaw ndaje moobee ñu fas yéene dem rectorat jébbal ko kilifa gi laataa ñuy amal yeneen jéego ngir kilifa yi dégg leen ci seen combat googee ñu ne.
Des ci wàllu njàng meek njàngale mi ak réaction yi di wéy gannaaw ba ñu siiwalee résultat yi tukkee ci élection représentativité ñu doon def jëmee ci wàllum njàng meek njàngale mi. SELS authentique moom mooy mennam syndicat bu G7 bi nga xamante ni du dem bokk ci négociation yi, ndéem amul la ñu waroo, amul la ko may ngir rek mu di fa toog. 8% la am te fekk na 10% la ñu waxoon ngir ñu mën a bokk. Secrétaire général am nag mu ngi joxoñ vote électronique bi, nee na moo leen yóbbee lii. Nee na it bokk na ci li leen yóbbee lii tamit scission bi am ci biir syndicat bi. Pape Mbaye Marie Sylla lay wuyoo, secrétaire général u SELS authentique, kaddu yu mu dénk Alaaji Njogu Jéen.
Vote électronique moom dañ ko testé, te biñ ko testé gis nañu ni ñi am na ay rëq-rëq. Benn rëq-rëq bi biñ ci gis mooy boo amee numéro matricule nit nekk ci sa siège social, yore liste matricule, parce que dañ koy yor à partir des actes de reclassement, des actes de validation. Boo dugalee numéro matricule nit ki ak fu mën ci nekk ci Sénégal, Mirador daf na laan réinitialiser le mot de passe. Soo ko réinitialiser, mën ngaa voter ci place am. Loolu moo ne benn faille bi. Moo tax lii ñun dañ ko conseillé benn secteur pour mu dem fa. Vraiment, fekkente ne ministre du travail daf ko bëgg a continuer waat di ko def, il faut loolu mu fermer ko. Kenn warul mën a voter à la place d'une autre personne, muy benn.
Est-ce que du waxu ku ñàkk ñànki parce que gagné leen leen rek ngeen di wut lay ak lu ngeen ko expliquer?
Déedéet, li may wax ni ministre du travail moo lu gën a xam. Au niveau des sièges des syndicats comme également au niveau des inspections de l'éducation et de la formation, am na fay agent yoo xamante ni dañuy liggéey pour ay organisations syndicales. Suñ la joxee listu jàngalekat yi fa nekk ak seen numéro matricule, mën ngaa dugg ci Mirador, réinitialiser mot de passe jàngalekat bi, voteel ko, changer adresse mail am. Loolu la ñu gis ci sièges sociaux yi, loolu la ñu militants yi wax.
Mais lu tax yeneen syndicats yi comme yéen waxuñu ko, yéen rek yéen a wax lu ni mel?
Boo leen posé boobu question, mën naa am ñoom ñu tontu ci. Mais dama ni ministre du travail, ku ko bëgg a dimbali, da nga koy jox boobu information. Ñoom li ma leen di wax, bu ñu ko vérifier dinañ ko gis. Mais ñun suñu organisation syndicale, leneen li ko xaw a néewal doole mooy dañoo génn ci benn congrès boo xamante ni congrès bu am jafe-jafe la woon, ba mu am benn groupe bu ci génn dem beru, parce que simplement dañu doon yóotu secrétariat général organisation bi jotuñu, ñu dem. Ñooñu nag vraiment mbooloo la mu xawoon a takku. Loolu également ci li tax organisation syndicale bi génnul.
Mu nekkoon Pape Mbaye Marie Sylla di secrétaire général u SELS authentique. Des ci wàllum njàng mi, gannaaw siiwal nañu résultat yi tukkee ci élection yi ñu doon def nag, jàngalekat yi ñu ngi lim seeni li ñuy xaar ci syndicat yi nga xamante ni ñoom ñoo war a dem teewal leen ca ba ñuy waxtaan ak nguur gi. Li ñu bëgg mooy ñu jublu léegi ci liggéey bi, su ko defee inégalité yi ñuy nemmeeku ci terrain bi jëmee ci enseignants yi mu mën a dakk. Ca Jurbel la ñuy dem foofu, Alimatu Sarr waxtaan na ceeg ñenn ci ay jàngalekat.
Taux de participation bi ñu am mu daal di koy rafetlu, waaye Moustapha Dia di coordonnateur bu LISEC élargi, résultat ya ñu yaakaaroon ca mujjanteel ga amuñu ko.
Nekkoon nañ ci ñetti niveau yëpp quoi. D'abord corps de contrôle, suñu résultat yi wax dëgg Yàlla SUDES moo ñu fa toogaloon, résultat yi demeewul noonu parce que 10 % nga waroon a am, ñun 4,77 % la ñu am. Jàllul aussi au niveau du moyen secondaire parce que 2,86 % la ñu am, mais suñu satisfaction, c'est au niveau du préscolaire élémentaire, on est passé de 10 à 15 78 %.
Waaye Modou Mahfous Dieng nekk ca école Serigne Saliou Fall, bokk itam ci Organisation pour le renouveau syndical dañu lëkkaloo ak waa CUSEMS, la mu xamle moo di système bi ñu teg ci wàllum vote gi yaxanal na mbir yi.
Tax na taux de participation gën a yokk, donc vote bi gën a yomb par rapport bu njëkk. Bu njëkk dañoo nekk ci école yi rang bu gudd, mu xaw a métti trop ci syndicat yi.
Moustapha Dieng daal dina gis ne négociation yu mujj yi dañ leen caa nasaxal ba tey jii, mu gis ne jot na ñu defaraat bépp inégalité.
Parce que mënuñoo créer xeex ay injustice, inégalité, Ay iniquité créé waat yeneen te loolu lañ constaté. PCMG mooy professeur collège bac plus 2 ans ak instituteur bac plus 1 an, il y a une différence de 50 000 francs au niveau de l'indemnité de recherche. Loolu du jaaduwul, jaaduwul. Donc li ñu wax rek, tant que jëwuñu bañ ne les instituteurs, les enseignants sont les mieux payés au niveau de la fonction publique, suñu xeex bi jeexagul.
Intérêt wu enseignant yi ñu war koo teg ca kanam, ki ko xamle di Modou Mahfous Dieng.
Xam ne aussi par rapport ak seen lenteur administrative yi, par rapport ak seen reclassement yi, tout ça sont des problèmes qui reviennent yoo xam ne day ñëw ko ñëwaat fu mu toll. Donc ñu gën si taxaw rek di taxawu jàngalekat yi, mais plus encore taxawu Sénégal yëpp en entier.
Syndicat d'enseignants bi gën a représentatif ci corps contrôle yi nekk SYENS, ñi ñu jot a waxtaanal gis ne jot na tey jii ñu nekk ci doxalinu école yi ngir anam yu mucc ayib. Diourbel, Alimatu Sarr, Rajo Futurs Médias.
Ñu wax ci wàllum xeex gi ñuy xeex immigration clandestine. Sénégal nag mu ngi waajal benn stratégie bu bees tàq. Rédigé nañ ko, maanaam bind nañ ko ba noppi. Li des kay mooy autorités yi daal di ko valider. Loolee moo tukkee ci loolu la ñu nangoo ci secrétaire permanent comité interministériel gis ŋànk xeex bi nga xamante ne comité boobu ñu ngi ko sosoon ci weeru décembre atum 2020. Ñu teewlu ci commissaire de police Mamadou Bokar Ly, kàddu yu mu dénk Anna Rocha.
Depuis ba président de la République créé SILEC ngir taxaw thème pour que émigration clandestine deñ, daanaka loolu mooy objectif bi. Depuis en tout cas ñun, en tout cas SILEC buñ ko créé, def nañ fi ay jéego yoo xamee ni ñëpp teg nañ seen bët. Les 18 et 19 décembre def nañ fi ay journée de lancement. Ci journée yooyu def nañ fi ay atelier, woo ci département ministériel yi ak ay experts, ñu waxtaan ci émigration clandestine. Ensuite ñu def ay recommandations. Daanaka loo pratiquement moo doon sax point de départ réflexion ci stratégie bi. Stratégie bi tamit daanaka taxaw nañ ci lool, taxaw nañ ko ba am nañu tey document de stratégie ba xamee ni validé nañ ko techniquement. Léegi nag ñu ngi koy jébbal kilifa yi, voilà, ngir en tout cas ñu valider ko.
RFM bitim réew.
Laata bitim réew, ñu wax ci anniversaire u génn àdduna kii di Thione Ballago Seck. 14 ci weeru mars la woon, def na 2 at ni tey. Thione nag, njiital Ramdan, mu ngi génn àdduna fekk mu toll woon ci 66 at. Thione Seck, nu gënoon ko xam ci ay woyam yu am solo, njàngale gi ci nekke woon ak it kaddu yu am solo, doon ñaax nit ñi ci lu bëri ci jaaree ko ci musique am. Ñu wëlbatiku di leen ko jàll te ñaan Yàlla suuf woyof ci kawam. Biti réew, Georges Déthié Diop, nu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Barthélémy.
Ablaye Diop di moo yàkkamti yóbbu yëf, xam naa daa bëgg a wàcc. Ayca, bitim réew, Georges, ñu tàmbalee ko ca Mali. Ki nga xamante ni moo di Ras Bath, di animateur rajo, moom tegati nañu ko wala boog mandat de dépôt.
Ti nañ ko.
Waaw, mandat de dépôt ti nañu ko.
Ñu ngi ko inculpé ndax ay kaddu yi mu yëkki fan yi ñu weesu ne ab premier ministre ba woon te ñu jàppoon ko, moom dañ koo faat. Koumba Sandiane Faye.
Mohamed Youssouf Bathily Ras Bath, njiitub CDR, doon chroniqueur, moom nag jàppaluwaat nañu ko démb ca commissariat cinquième arrondissement fare ca Lafia Bougou ca Bamako. Incident boobee nag mu ngi am démb ci altine gi ba 10 heures jotee ca suba, gannaaw sortie bu mujj ba mu def jaarale ko ci presse bi. Ras Bath nag ñu convoqué ko gannaaw ay kaddu yu mu yëkkati ca conférence bu Alliance pour la solidarité au Mali, ASMA CFP. Moom mu xamle ne Soumeylou Boubèye Maïga ne woon fii njiitub jëwriñ ca Mali, nga xamante ne dañ ko toppoon gannaaw gi mu faatu ca prison ba, moom dañ ko assassiné, maanaam dañ ko faat. Bañ ko dégloo, moom activiste bu sew boobee doon it chroniqueur rajo, ci lañ ko placé sous mandat de dépôt, yóbbu ko kaso. Ki ko def di tribunal bu grande instance bu commune 4 bu district bu Bamako. Li mu koy toppee di simulation d'infraction. Jugement bi nag ñu nax ko amal 13 juin bi ñu jëm. Aliou Touré doon secrétaire administratif bu CDR, moom mu ngi xam ne en tant que organisation de veille et de contrôle citoyen mi nga xamante dafa tënku ci valeur républicaine et démocratique yu nguur gi, CDR moom dafay topp rek ci ginnaaw justice bu Mali. Bureau national bu CDR nag mu ngi woo militants yi ak sympathisants yi ñu daal di rester vigilant, ñu mobiliser wu rek ngir yeneen action yoo xamante ne dañ ko amal. Mu nekk ñetteel bu yoon ba nga xamante ne Mohamed Youssouf Bathily Ras Bath jàppoon nañ ko ci mbirub déstabilisation des institutions de la République. Naka noonu it jàppoon nañ ko ci délit outrage à magistrat.
Koumba Sandiane Faye Georges, ñu wéyal dem ca Côte d'Ivoire. Nga foofu nag, Amnesty International mu ngi sàkku ñu daal di annuler condamnation bi nga xamante ni condamné nañ ko 26 militant bu yu parti bu Laurent Gbagbo.
Kuréel googu di xeexal ak yelleefu doomu aadama, li mu bëgg moo di ñu bàyyi ci saa si, bañ cee teg benn condition, nit ñooñee, 26 militant yu Parti des peuples africains Côte d'Ivoire. Ñoom nag ñu ngi leen teg daan alxames gi ñu weesu 2 atu kaso yi ñu war a tëdd ndax trouble à l'ordre public. Ñu ngi leen tegoon loxo, placé leen sous mandat de dépôt jamono ji nga xamante ne ñu ngi doon gunge kenn ci ay responsable parti ba ñu convoqué woon ko ca yoon. Directeur exécutif bu Amnesty Côte d'Ivoire ne nag teg loxo googo ñu leen teg moom daal dëppawul ak valeur go Côte d'Ivoire. Ca Mauritanie, élection législative régionale ak municipale yi ñu dëgmal, xam nañ kañ lay doon, 13 ci weeru mai lay doon. Loolee ki ko xam ne démb moo di ministre de l'Intérieur bi ñuy jeexal ab conseil des ministres exceptionnel. Njiitu réew ma Ould Ghazouani moom itam xam ne ni jaarale ko ci ab décret ne tas na Assemblée nationale. Mandat wu député yi waroon wéy nag ba weeru août gi ñu dëgmal, waaye ab déggoo diggante ñi yëngu ci wàllu politique moo tax ñu anticiper yooyu élection. Li ko waral nag moo di nawet ga, ndax yenn ci ay région foofu pour nga dugg fa bu nawet jotee day jafe lool. Agence de presse bu Mauritanie, agence de presse officielle bi, xam ne nag limuk député yi dañ ko jëlee 157 yóbbu ko ci 176. Ca Guinée moom, opposition beeg gouvernement bi dooraat nañ ay waxtaan. Démb lañ ko dooraat gannaaw ay weer ya nga xamante ne dialogue amatul woon. AFP xamal ñu ne ndaje boobee nag daanaka la fa tukkee bëriwul, ndax ni opposition bi di xoolee ñi nga xamante ne ñoo di l'armée ba nekk ca boppuk réew ma, ñoom daal wóolu wuñ leen. Li ko waral bokk na ci kenn ci kilifay opposition yi te ñu teg ko loxo samedi gi ñu weesu.
Jërëjëf Georges Déthié Diop.
RFM Sport.
Sport beeg Malal Diagne, Malal Diagne Junior, nu ngi lay nuyu, Malal.
Ñoo ngi la fay, Barthélémy.
Ay ca ñu wax ci lii nga xamante ne mënees na ko duppee problématique, muy échec yi suñu club yi nekkee, club yi nekk fii ci Sénégal, ci Afrique, ba pare équipe nationale yi moom di dégg daal yi saa su ne.
Waaw, loolu nag dafa di luy gàkk-gàkk ci pot mi Sénégal di pot fi mu toll nii ay mbiram ci Afrique, ndax suñu équipe nationale yi tubarkàlla ñoo ngi ami ndam, waaye club yi ñoom ba léegi fa ñu nekkoon jóguñu fa. Premier tour, deuxième tour, nu bàcc leen, ñu ñëw toog. Loolu nag ngir mën ci ami saafara moo tax ñu daal di jokkoo ci suba si ak Souleymane Diallo, entraîneur la bu Guédiawaye Football Club, professeur la itam ci université yi, di ci jàngale, joxe xam-xam ci wàllu tàggat yaram ak yëf yu mel noona. Moom nee na mbir mi des ko tënk ci ñetti poñ. Bu ñu xase ba képp poñ yooyu, am na ci saafara yu mu joxe ne bu ñu ko defee njortes na ni suñu équipe bi dinañu dégg daal yi nii sélection yi déggee daal yi. Nanu déglu Souleymane Diallo.
Mun nañ ko xayma ci ñaar fànn, mun nañ ko situer ci ñaar fànn. D'abord sur organisation bi, mais beneen bi sur compétition bi ci boppam. Boo xoolee effectivement, pour nga mën a gagner aujourd'hui en équipe nationale, gis nañu fédéraux yi liggéey bu ñuy def en termes d'organisation. Je pense que club yi war nañ mën a copier ci loolu, organisation bi. Mais équipe yi léegi ñoom tam ñu ngi jéem a góorgóorlu ci fànn boobu, parce que boo xoolee équipe yi yëpp am nañ seen supporter, comité de supporters, mais aussi am nañu ay sites yoo xam ne ñooy wone seen match yi. Donc même si bu fekkente ne côté boobu tamit jàpp nañu war nañ mën a def ay effort. Benn point bu gën a am solo si man mooy compétition bi. Donc équipe yi war nañ fexe ba chaque année mën a téye seen joueurs yi yu baax yi, parce que boo xoolee année bu nekk équipe yi dañuy perte seen joueurs yu baax yi, surtout championnat bi dina perte meilleur joueur mi ñuy dem si championnat bu nekk à côté. Club yi tamit am ay structures yoo xam ne dinañ mën a dalal xale yooyu pour mën leen performer également. Mooy lan? Ñu am ay terrain de football, mais aussi et surtout terrain yoo xam ne foofu la ñuy war a mën a compétir, parce que boo bëggee xayma performance sportive, fànn yooyu daf si am solo. Je pense que bu ñu defee réflexion en ce sens là, war nañ mën a effectivement nu mën a gaawee gagner au niveau africain, au niveau des clubs quoi.
Di ko gërëm moom professeur bi, waaye itam entraîneur bi, ndax bokk na ci ñi gën a xarañ ci championnat bi di Souleymane Diallo. Entraîneur beneen it bu xarañ TFM umpureetul kenn ci Afrique mooy Aliou Cissé. Mi ngi woo taskatu xabaar yi ci ndaje aljuma 10 waxtu ci suba si ci digg Ndakaaru Njaay gi, ngir ne fësal listi xale ya mu woo ngir ñu mën a jongante 24 ci weer wi diggante Sénégal ak Mozambique, mu jëm ci natt gi ñu natt réew yi war a qualifié ci jongante yi di ñëw. Loola kon dinañ ko topp itam. Coupe Ligue des champions ji, huitième de finale yi dañ ko woyal tey ci ngoon ni City mooy laale ak waa Leipzig, Porto ak waa Inter Milan.
Ñu wax ci beneen sport, beneen discipline di basket ak Basketball Africa League. Tey lay ñuy tàmbali ñaareelu journée bi.
Ñaari jongante la ñu tëgg ca Dakar Arena. Waa NBA Africa noo xewal loola. Nu ni rek di équipe bu Rwanda moo jëlaaleeg waa Abidjan Basket Club. Équipe bu Nigeria bi di Kwara Falcons dina laale ak waa Stade Malien.
Ñu CNG moom jël na ay mesures yu bees ngir gën a encadrer face à face su mbër yi.
Gannaaw ba mu jëlee woon communiqué aye ko ndax face à face yooya da doon jur jir jàng ñaare fu ñu ko munti defee, jàppal diw bàyyil Souleymane da cay mën a am, ba tax nu aye woon yooyee face à face ngir jaay combat yu mag yi. Léegi nee nañu waxtaan nañu ak njaboot gi yëpp ba ku ci nekk xam nga la cay sawar, lañ ca tere ak yu ñu ca war a def ak lu ñu ca war a def. Du tee CNG ni ci waxtu yi di ñëw daanu génnee beneen kayit ngir xabaar mbooleem daan yu ñu jàpp ne képp ku defati njombe ci face à face yooyu dinañu ko dal sa kaw ngir mu mën koo rëqee sa ndigg. Loolu nag Maysa Ndiaye moom la ñu dénk wàllu bëre bu ànd ak dóor ca Comité national gestion bu yore wàllu làmb, mu topp ci ginnaaw Bira Sène faram fàcce na ko.
Dañ seetlu woon di am naqar lu metti nag, di ni bokkoon na si li gën a yàq làmb, bokkoon na si li gën a ñaawal image làmb. Am na seen yuñ fi ay face à face yoo xam ni lépp la woon ba mu des luy taaral làmb. Loolu nag CNG jëloon initiative ne day taxaw def taxaw seetlu, taxaw seetlu boo xam ni dina tax nit ñi xam ne lii ñu nekk du dëgg, du yoon. Taxaw seetlu boo xam dina tax nit ñi ñëw autour d'une table, ñu waxante dëgg, xam ni effectivement bu dee làmb ji nga xam ne ci leen nekk muy suñu passion ñun ñëpp, ñu dénk ñu ko ñun CNG, il va falloir ñu xoolaat benn taxaw bu benn tànk buñ koy taxawee. Démb nag nit ñi ñëw nañ wuyu si, toog nañ, ku si nekk xam nga ni am na wàll boo xam ne war nga faa féete, féete woo fa. Ku si nekk nangu nga tamit am na loo woon doxal, doxaloo. Nee nañ nag dinañ génne yeneen këyit yoo xam ni avenant li nekk si avenant yi te ñu ko daa signé naam mat na, mais am na loo xam ni avenant bi daaw ko jël en compte, muy les sanctions. Ñàkkul di si ay fan yu gàtt dinañ génne peut-être lettre circulaire nag cette fois-ci, d'abord pour yëkkati suspension bi muy benn, mais ñaareel bi également pour wax cette fois-ci nan la ñuy organiser face à face yi ba muy bokk si luy taaral lamb.
Barthélemy.
Malal.
Yàlla mi dogal dogal na ni.
Wàcc nga.
Bér naa de tey, wàcc moom dama bér tey.
Ah bon.
Bee aljuma ci ngoon ma bér di.
Waaw, ca demoon nga noppalu. Nga dal, nga dallu ma la.
Tabarkal.
Jërëjëf Diagne.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, Malaysia UMO, Soumari.com ak savon de Marseille Alfi ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Tey la tey, suba la nettali bi. Dëkk bu yëngulu yéenekaay yu bari di ragal. Yëral xët mu njëkku la témoigné. Li mu bind mooy Ndakaaru talaatay danse. Waaye Yewwi Askan Wi nee nañu dañuy gontu tey jii ca terrain Akapas ba ca Parcelles Assainies, amal fa seenub giga meeting avec ou sans autorisation. Maanaam gisuñu ku leen ko tee mën a meeting. Boole ceekit ñoo ngi tuumal majorité bi ne dañoo recruter ay nervi ngir ñu bëgg a ñëw yàq seen xew yi. Di tuumal it ministre de la jeunesse Pape Malick Ndour ne dafa mobiliser ay jeunes am, recruter ay nervi ngir ñu dem taali kër Ousmane Sonko. Manifestation yu bari yi waaye Yewwi Askan Wi namu ci réew mi tey ak suba, témoigné nee nañu waa Benno Bokk Yaakaar ñoo ngi koy ñaawlu. Liñ ci gis moo di ay pexe yu gaañi teg ngir bëgg a salfaañe Sénégal. Bés bi le jour nañu bésub tey, bésub suba ak ginnaaw suba 72 heures chrono la. Waaye Yewwi Askan Wi nee nañu am ndigal di autorisation ak ñu ñàkk ko ci la ñu yemale. Danañu daje tey ji ci ngoon 15 heures ca terrain Akapes ba ca Parcelles Assainies. Gars yi Benno Bokk Yaakaar jàpp nañ li lépp te xel rek ngi Ousmane Sonko mën a am fu mu mën a jafandu ba du dem ci yoon ak Mame Mbaye Niang. Honorable député Abdoulaye Diagne ñi ci xët mu njëkk Direct News looloo am, loolu la ñu bëgg waaye duñu leen ko may, ndax ñu ko ëpp maqaama moom Ousmane Sonko gën koo tekki dara ci réew mi. Bi leen yoon soxlaa dañoo dem wuy ji ko. Gis nañu fi Abdoulaye Wade, gis fa doom ja Karim Wade, gis fi Khalifa Ababacar Sall, Idrissa Seck, gis fi Cheikh Hadjibou Soumaré bu yàggul. Ku ci nekk ci ñoom bi la yoon soxlaa dangaa dem wuy ji ko. Ousmane Sonko mooy kan ba yoon woolu ko tax mu bëgg a jaxase réew mi? Abdoulaye Diagne, coordonnateur bu mouvement des élèves et étudiants républicains, li ñu wax ci journal bi ne waaye Yewwi Askan Wi, rawatina Ousmane Sonko, li ñu bëgg dañuy sonal seen bopp rek waaye duñu ko am. Donte nag wóolu nañu bu baax a baax suñu force de défense ak sécurité yi, du tee danañu taxaw mobilisé wu wan leen ne ngàtt geen ngàttaane geen a koy faj. Fa ñu fàkk ne dañu fay daje ngir méga meeting fa tey jii di ca Parcelles Assainies, L'Observateur xëy na fa dem. Ubbil yéenekaay bi, ab reportage la journal bi def ca terrain Akapes ba ñu war a defee meeting ba ak li ko wër. Ñu bari ci askan wa fa yeewoo, rawatina jaaykat ya fa nekk, seenu fi toogatul jamono ji. Li ñuy ragal mooy yëf yëppi loxo, débordement am fa. L'Observateur mi ngi ñuy xamal it ne ci farandoy Macky Sall yi mu di majorité bi am na ci ñu taxaw te mu ci riposte te fas ñu ko yéene yamale ci waxi kese. Bokk ci ñoom Pape Malick Ndour ak Jeunesse républicaine, bokk ci ñoom it Lat Diop, directeur général Bu Lonase moom responsable APR bi ca Géejawaay, yéenekaay bi nee nañu ay téeméeri téeméeri jeune la dajale, jox leen i moto, tasaare leen ci commune ca département bu Géejawaay ngir ñuy wër di wattu kaaraangeeg nit ñi. Jël na it ay jeune jox leen ay watay pick-up ngir ñu wër Géejawaay gi di protéger askan wi, te it ñoo ngi doon def ay patrouille nocturne ngir di bañ ay nit yu dëkkul ca Géejawaay ñëw fa di leen rax ba def fa lu jaaduwul. Walf Quotidien gis ne fii fi tollu tembe lépp dajane ngirub jàmmaarloo ci diggante pouvoir bi ak opposition bi. Yéenekaay bi nañu bu ci Yàlla jàppul danañu fi dégg diw wàccal diw. Vox Populi nañu en tout cas tension bi yéeg na ba jéggi dayo, opposition bu taxaw pare ngir joxe bakkanam ak pouvoir bu taxaw ne du maye dara la ñu fa gis. Source Wa nañu ñoo ngi dund ci réew mi situation politique bu teng tatar. Waa Benno Bokk Yaakaar ñoo ngi dal ci kaw waa Yewwi Askan Wi, waa Yewwi Askan Wi di fayu nu ñu ko mëne. Ci jamono jooju Source A ne nañu ci la ñu gis Macky Sall muy dund no stress, dalal gayndey football yu ndaw yi ca palais ba, àndandoo ak ñoom di dóori pooj. Ndax dóori pooj war na ko moom Macky Sall? Bu ñu xëyee gis laaj bi anki dina kay xëy samp ci xëtamu njëkk. Laaj bi moo di ndax état bi néewul doole ci dogal yi mu jël jëmoon ci wàññil askan wi njëgu dund gi. Journal bi mi ngi ñuy xamal ne njëg yi ci marché bi état bi wàññi ko, donte commerçant yépp jëfewu ko it, waaye am nañu koy jëfe. Fa jur jëng ji dëgg nekk, yéenekaay bi nee nañu moo di ci njëgu luyaas bi ak ci njëgu transport bi. Sud Quotidien nañu moom kay bu doonub guerre la ñu ne état bi wéer nay ngànnaayam ak tëleem ci njëg yi mu bëgg a wàññi feeñ fàng ne góomub jël la def. Yi mu ne nañu ko wàññi, commerçant yu bari defuñu ko. Yenn transporteurs yi ñoom ñëw yokk ci xar mi karaw, yokk paas bi, te ñi cay gën a sonn, ñi cay gën a dee, yéenekaay bi nee nañu ñoo di askan wi. Askanu Kees, seenub maire di Babacar Diop moo nekk ci xët mu njëkku la Sénégal. Journal bi mi ngi ñuy wax ne moom Babacar Diop ñëmu wuute ca mairie ba sulil na leen ay mbóot ñu fa bàyyi, ñu bàyyi ko fa te dem seeti beneen mairie bu ay mbóot sulee ko bay jàllaañoo. Libération nee nañu mooy ca mairie bu Kër Massar Nord, maire ba fa nekk di Adama Sarr mooy tuumal maire ba fa newoon di Moustapha Mbeng ne ba muy dem dafa yóbbaale juróomi wata yoo xam ne commune baa ko moom. Ca wata yi bokk na ci ñaari ambulance, benn corbillard aku pick-up. Le maire sortant di Moustapha Mbeng libé nee nañu bi ko gendarme yi laajee fan la pick-up bi nekk, li mu leen wax moo di pick-up bi dafa paanoon, mu joxoon ko benn mécanicien bu newoon ca Kees, waaye malheureusement mécanicien bi dafa feebaroon ba dem Maroc faju ji.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, Malaysia UMO, Soumari.com ak savon de Marseille Alfi ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Gis-gis. Jërëjëf Mamadou Mohamed Ndiaye. Mbokk yi, yéen it jërë ngeen jëfati ci ànd beeg RFM. Ñu yegg si ci ponk bu mujj xibaar yi di gis-gis ak RFM. Opposition bi na ma amal 3 fanu manifestation tàmbalee ko tey. Nan la ñu mën a def rek ba lépp am ci dal ngir jàmmi réew mi? Loolee la ñuy waxtaanee. Ñu ngi ci ligne beeg Assane Seck. Monsieur Seck, nu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay nuyu, Barthélémy.
Yow chargé d'enseignement nga ci université yi, di it analyste politique. Beneen intervenant bi moom itam analyste politique la, Mamadou Sy Albert. Ñu ngi lay nuyu, sëñ bi Sy.
Maa ngi lay fay, Barthélémy.
Jërëjëf. Laaj bu njëkk bi dama koy jagleel Assane Seck. Assane, gannaaw manifestation yi nga xamante ni kujje politique bi nas na ko, 3 fan yi manifestation te ñu tàmbali ko tey, bu tey bi préfet bi nee na leen waaw, dem leen ngeen manifester, maanaam jox na leen ci ndigal. Lu ci say première réaction ci loolu?
Oui, man première réaction bu ma ci am mooy réaction u sant Yàlla, ndax li gënoon a rafet pour préfet moom mooy que mu may leen ñu def seen li nga xam ne moom lañ bëgg a def. Ndax bu fekkente ne ci démocratie la ñu nekk, am yeewu suba ne man mii damaa bëgg a dox, damay ñaxtu ci dara wala mbir mi ni mu tëddee neexuma ba dama ko bëgg a fësal, loolu dafa nekk lu ñu mooñaale ak démocratie. Ba tax na côté boobu, bu préfet bi autorisé loolu, damay foog ne que préfet boobu lépp daf ko teg ci jàmm, parce que wutub jàmm la. Ndaxte loolu moom mooy jàmm pour ñëpp.
D'accord. Mamadou Sy Albert, c'est vrai, dégg nañu waa Yewwi Askan Wi ñoom bi ñu dépp bi ñuy wax yégal marche bi, dañoo ne woon avec ou sans autorisation. Est-ce que aussi yooyu bokkul ci liy gën a yokk xar mi karaw? Est-ce que waruñu di manifester bañ a dugg ci angle boobu?
Non, loolu am na lu ko waral. Am na lu ko waral. Soo gisee ay responsable lañu. Ay Yewwi, boo xoolee Khalifa, Sonko, Déthié, ñoom abi personnalité yu fa nekk. Ñooñu du bokkuñu sax ci ay personnalité ñuy jaay doole nguur. Que seen doxalin ay 20 ans, 30 ans, ñu ngi am nañu expérience. Suñu waxee noonu dafa am lu am mooy que diggante Yewwi ak Benno ay wujj lañ. Léegi ñoom dañu yaakaaroon ko dañ leen di tere, parce que yàgg nañ leen tere. Donc ñu commencé nag gis seen bopp ne commencé wax ne bu ngeen autorisé dinañ def, bu ngeen autorisé wul dinañ ko def. Loolu mooy jaayante doole. Ba boo gisee situation bi, Yewwi dafa génn def communiqué Un jour, 2 jours après, Benno génn communiqué. Donc jaayante doole bi moo ci nguur, mu ngi ci nguur gi, mu ngi ci opposition bi. Diggante Benno ak Yewwi nag moo gën a sës, parce que quand même boo xoolee du Benno rek ak Yewwi moo ñoo nekk ci Sénégal. Yaay coalition bari nañ ci Sénégal. Lu tax du am xëccoo diggante Yewwi ak yeneen coalition wala diggante Benno ak yeneen coalition, mais xëccoo bi diggante Yewwi ak Benno?
Loolu ci sa gis-gis nga, lan nga yaakaar ne moo ko waral?
Mais mooy que Benno ba léegi mënul nangu Yewwi comme adversaire, comme coalition politique. Yewwi ci boppam moom tamit respecté wul Benno. Donc manque de respect de part et d'autre la, que amul kenn ki nga xam ne fonk na keneen ki, respecté na la keneen ki. Seen wax sax dafa ñaaw. Boo gisee waa Yewwi ni ñuy waxee ci président wala ci Benno, nga déglu Benno lu muy waxee Sonko ak ñeneen, mais loolu du jeu politique. Loolu xasante la. Defe naa tant que xasante bi am, en tout cas su amul respect diggante pouvoir ak opposition, tension toujours toujours day am.
D'accord, naa del si ci léegi. Assane Seck, ñetti fanu manifestation bu tey bi autorisé nañ ko. Ci sa gis-gis, lan nga yaakaar ne moo war a doon taxawaayu préfet yi ci réew mi ëllëg? Ndax suba moom manifestation nationale la ñu woote.
Waaw, mais Barthélémy, xam nga man fu may njëkk a commencé sax, foofu laa waroon njëkk a commencé, moom mooy ay nit ci biir, maanaam wut ñu muy lu ñuy wooyee espace politique. C'est-à-dire foofu ñuy wutee nguur, ay nit mënuñoo bokk gis-gis. Kon du ñàkk gis-gis gi mooy problème. Ñàkk gis-gis.
Maanaam daal y a toujours eu de contradiction, mais ñu koy def avec un discours responsable.
Mais foofu la problème bi nekk. Discours bi benn affaire la, mais ni ñuy manifester suñu ñàkk gis-gis. Xam nga, autant ci côté pouvoir bi, bu amee gis-gis bu mu d'accordul ak opposition bi, ni mu koy tëralee noonu moo rafetul, autant aussi pour opposition bi aussi, ñàkk gis-gisam bu mu am ak pouvoir bi, ni mu koy manifester noonu baaxul. Muy benn. Mais beneen bi nga xam ne foofu la problème bi yëpp nekk mooy maanaam bu fekkente ne ñàkk gis-gis am na ba ay woroo am, ba nga xam ne ñu ngi dajee sax, parce que ñàkk gis-gis yëpp warul indi xeex. Mais xam nga li bon ci ñàkk gis-gis mooy ngeen toll ci xeex, confrontation ba.
Nii laa gisee, ànduma ak yow de, moom jarul xeex.
Waaw, jarul xeex dëgg-dëgg, mais bu demee ba am xeex rek, problème am na fa. Te nag problème bu fekkente que ne conflit dem na ba tijjeeku noonu, c'est-à-dire ba xeex noonu am ci, violence dugg ci, li am solo moom mooy que ñu mën a am lu ñuy wooyee ay régulateur, c'est-à-dire mécanisme yi, ay mécanisme yi ñuy laal, parce que ñàkk gis-gis wala dem ba mën a daje sax ci xeex du problème ci espace politique. Amul benn espace politique au monde bu amul violence. Violence yi soit dañ koy mën a maîtriser ak ay mécanismes, mais li xew États-Unis ak Donald Trump, loolu du niveau de violence bu extrême, mais c'est parce que xam nga lan mooy seen différence ak ñun? C'est parce que Amérique am na benn tribunal, am na lu ñuy wooyee justice boo xam ne moom dana mën a taxaw ne kat kii yow yaa nekkul ci dëgg, kii yaa wóor yow yaa nekkul ci dëgg, ba pare nit ñi wóolu ko ci loolu. Mais ñun fii problème bi ñu am moom mooy ñi nga xam ne ñoom lañ doon wooyee ay régulateurs sociaux, nga xam ne ñoom ñooy nekk suñu ay mécanismes pour que problème yii bu amee ñoom ñoo koy taataan ba pare wutal ko yoon. Ndax conflit, maanaam woroo, dégg naa comme yoonu ndox la, il faut que ñu wutal ko yoon bu mu jàll, ndax kenn du ko étouffer. Kon nag kooku di ko war a wutal yoon day nekk koo xam ne ñaari parti yi, ñi nga xam ne ñoo nekk ci jubadiku, ñooñu dañ koy wóolu. Mais boo xoolee suñu espace bi, da ngay gis ne que ñooñu war a jouer rôle yooyu, ñooñu ñu ngi dañoo tax ci biir espace bi. Muy nga commencé ci biir marabout bi, muy nga commencé ci justice. Te foofu la dangerosité wu affaire bi nekk. Moo tax gis nga Mamadou Sy wax na sànq que effectivement il faut faire appel à la société civile. Oui, mais que ça qu'on l'appelle société civile ou en tout cas une personne indépendante boo xam ne qui est dotée de benn crédibilité, nit ñi wóolu nañ ko. C'est-à-dire que ñaari parti yëpp wóolu nañ ko, parce qu'en réalité ñaari parti la, ah, grosso modo. Bennoo la ak Yewwi. Ñaari parti yi nag, bu ñu parvenir à am kenn boo xam ne dana ñoom wóolu nañ ko, dinañ mën a am na crédibilité, c'est-à-dire wóolu te boobu ci taxawaayam ak ci doxalinam ak ci histoire am, ba nga xam ne dana mën a kenn ku ci nekk mu mën la wax dëgg foofu. Su boobaa Dañu war a mën a régler problème bi, parce que problème bi du dëgg bu ñuy wax ci kaw rajo yi wala dëgg, mais dëgg dañ ko war a mën a wax ci circonstance yu nekk. Te su boobaa te nga xam ne nekkul si dëgg, ñu war a mën a taxaw ne ko yow mi nekkul si dëgg.
D'autant plus que réew mi ñun ñëpp a ko bokk.
Donc loolu mooy dëgg gi. Tant que nag ñun dugguñu ci étape boobu, mais guuta la ñuy dugg, parce que guuta gi moom mooy que ay logique gu clan moo fiy nekk, parce que ku nekk da ngay taxaw sa côté, nga xaar, ngay xaar sa morom teg benn tànk pour nga jaamaar boog moom. Situation boobu nag, ba li mu gën a extrême, man taxaw ngaa jaaxal sax, mooy bu fekkente ne ñi nga xam ne ñoo nekk ci nguur jël nañu armée ak gendarmerie bi nga xam ne yaa ko yor yëpp, nga teg ko fële, taxaw nga ne yow sa bopp da ngay fajal sa bopp, c'est un problème. Parce que discours boobu ci opposition laa ko doon xaar. Opposition wax ko sax, c'est pas normal, asama waa nguur wax ko. Donc étape bi ñu toll quand même, étape boo xam ne dafa xaw a doy waar, ba tax na jàpp naa ne que il faut ñu war a wut ñoo xam ne vraiment wóolu nañ leen, pour que ñoom ñu dugal seen loxo ci mbir mi, pour que mbir mi mën a am benn yoon boo xam ne dina am bunt bu rafet.
D'accord, jërëjëf Assane Seck, ñu ngi lay gërëm bu baax a baax. Mamadou Sy Albert, ma jeexal ak yow tey ji gannaaw Assane Seck mu ngi koy wax léegi. Ci sa gis-gis, lan nga yaakaar ne ci la ñu war a mën a teg suñu tànk ba vraiment réew mi retrouver sa stabilité, dal bi ñu ko xamee woon?
Waaw, dëgg bu wax na ko monsieur Seck, wax na, junj na wax jooju. Mooy que tey jii am na pouvoir, am na opposition, mais lu ñu amul mooy ba bu njëkk bi mooy dialogue politique sincère. De pouvoir ak opposition de dañu naxante rek.
Mais ci circonstance bi, est-ce que dialogue mënati na am?
Non, mënuñu bañ a dialogue, mais mënoo dem ci élection présidentielle ngay laaj jiite Sénégal te doo dialogue. Mais loolu responsabilité la. Sénégalais yi dañu dof. Sénégalais yi boo leen waxee suba am na élection, dañuy taxaw dem voter, dem ñibbi seen kër, xaar résultat. Sénégalais yi, politicien dañu war a xam ne tey jii gënuñu peuple bi moo leen gën a yeewu, peuple bi moo gën a responsable que les acteurs politiques. Seck nee na la sànq nga nekk nga jël am nguur di gérer force de sécurité, nga ne yow parti politique nga, da ngay dem mobiliser xale yi pour de jàkkaarloo ak opposition. Mais loolu mësul am ci Sénégal. Et donc je pense que état d'esprit bi, il faut mu am dialogue politique pour mu mën a am des relations pacifiques. Ba benn à part dialogue bi, maintenant il faut un régulateur. Société civile bi, loolu mooy rôle am. Société civile, depuis 2 ans ñu ngi artu, ñu ngi artu, kenn déglu leen. Mais fi mu nar a mujj, soit ñu am dialogue, ñu am arbitre, ñu mën a dem ci élection, loolu mën na am. Mais su fekkente ne de bras de fer la, jàkkaarloo la, mais c'est sûr et certain que tension bi dina gën a yokku. Présidentielle bi, bon, lu nekk mën na ci xeej.
D'accord, jërëjëf Mamadou Sy Albert, ñu ngi lay gërëm bu baax, analyste politique. Gërëm it Assane Seck di chargé d'enseignement ci université yi, di analyste politique. Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Mu doonoon gis-gis, ponk bu mujj bi ci xibaar yi.